Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dalal ñi nga xamante ni maanaam ci wàllu social. Kii tey ñu dalal nii, rakam bi nga xamante ni moom la bokkaloon ndey ak baay, dafa jékki-jékki rek dem. Am na ñu woon yaakaaroon ni dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ñoo laboon fee ca Malibu, ñu matoon 10, mais booba léegi ñoom dañuy wër seen doom jooju, mënuñu ko gis. Alors tey magam bi nga xamante ni moom la bokk ak ndey ak baay, tey moom lañu dalal pour laaj ko affaire yi moom nan la demee. Duñ defee du jox ko kàddu yi mu nuyoo ko mbokk internet yi, après ñu di ko moom ci waxtaan. Jàmbaar, ñu leen di la ziar.
Waaw, maa leen sant bu baax, di leen siyaar yi ñëpp. Di nuyu waa Dakar Net, xam nga.
Feeling Dakar.
Di leen siyaar bu baax quoi.
Alors mi ngi noonu, kooku mooy mag ki nga xamante ni moom la rakam jékki-jékki dem yoonam, kenn gis ko. Alors duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Depuis boobu presque léegi mat un an, naka la demoon? Est-ce que mën nañoo dikkalaatal tuuti rek ci li nga xamante ni xew na?
Jour dimanche la woon. Su ngoon si la tàggu ne day dem géej, xam nga. Ci jour bi mu demee nag, ñu toog ba ay 20 heures, 21 heures, gisuñu dara. Ñu dégg rumeur yi nag quoi, ne am na ñuy lab ci géej gi. Suñu xel xaw a ñaaw, xam nga. Après si lañ jógee ci guddi wër affaire yooyu noonu. Mais le lendemain moom wër nañ fépp. Hôpital, morgue. Fépp wër nañ fa quoi, mais gisuñu corps.
Gisoo leen corps.
Gisuñu corps quoi. Xamuñu ndax mu ngi dund, xamuñu mu ngi dee. Daal ñu ngi wër rek di toog di xaar.
Mais lu tax mu jékki-jékki dem rek ngeen xalaat que ni géej la dem?
Non, dafa tàggoo.
Dafa tàggoo ne day dem géej.
Mi génn, nee na géej la jëm quoi. Dafa añ ba pare génn dem. Ànd ak booy koñ bi.
Booy koñ bi. Mais est-ce que booy koñ ñoom lan lañ wax, booy yi nga xamante ne ànd na ak ñoom?
Même beneen rakk bi topp si moom, Masamba, demoon na.
Demoon na.
Mais moom dafay ñibbi, mu ne ko demal, maa ngi ñëw.
Moom moo ne ko demal, maa ngi ñëw.
Booy bi ñibbi si bàyyi ko fa. Ñu toog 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 li yàgg, gisuñu ko. Waaw, parce que lañ xalaat ne xëy dafa lab wala boog ñun daal comprendre luñ. Mais gisuñu koor ndax jour boobu noonu woo nañ sapeur. Koor yi fa génn yëpp, hôpital yëpp dem nañ fa. Mais moom gisuñu kooram.
Gisoo leen kooram.
Gisuñu kooram, ñu fa laboon ñëpp gis nañ leen. Mais moom ba léegi kenn découvrir koor bi quoi. Ñun daal xamuñu dafa dee, xamuñu.
Alors comme ni nga ko waxee, xamoo leen dafa dee wala, mais est-ce que du ngeen dem comme dem ci télé yi wala ci rajo yi jéem a def recherche bi?
Waaw, jotoon nañ def Zik FM quoi, tës. Mais dañ ko annoncé woon rek quoi, tooguñu woon comme wax ci quoi. Def ko débat yooyu noonu. Dañ defoon benn annonce bu ndaw rek, jox ko turam, santam, adresse. Papam ak yaayam, xam nga. Mu jàllale ko noonu, mais boobu ba léegi tamit amuñ ci résultat quoi.
Boobu ba léegi déggoo leen benn retour.
Boobu ba léegi defuñu benn retour nañu fii wala fii. Côté Maraay daal moo xaw a tane quoi.
Ah.
Côté Maraay, Waaw, ñu ngi maire mi ngi doon xool ay côté Mara quoi.
waaw. Ah, jot ngeen dem ci Maraay.
Ñu naan ko mi ngi dëkk bi, dëkk bi yooyu noonu. Mais xam nga rek wax yooyu moom mooy loolu. Basé wuñ ci quoi.
Mais dana yaakaar ni moom ba léegi mi ngi dund wala ba léegi moom dafa dee wala?
Non, ñun moom fooguñ ne dee na quoi, parce que bu dee woon ñu gis ko. Ah, xam nga géej moom xaw na doy waar.
Waaw.
Mën naa la bee fii fële ji fële. Doo comprendre.
Mais tamit un an tamit gisoo leen ko tamit, loolu xaw na tee xel tuuti.
Xaw na tey xel, mais xam nga ñoom dañoo dem nañ côté Maraay. Fu ñu dem du benn lañ dem ne fu ñu dem. Kenn neewul dee na.
Ci Mara yi ngeen dem yëpp.
Mara yi ñu dem ñëpp, kenn neewul ne dee na.
Bi ngeen demee ñoom lan lañ leen wax?
Mi ngi liggéey, am ñu naan mi ngi liggéey, mi ngi am xaalis, am ñu naan mi ngi Gàmbi, ñu naan mi ngi Mali, xam nga. Mooy loolu. Te booy bi mu nekkee temps booy bi mu nekkee Touba daana def yooyu quoi, daana jékki-jékki dem.
Daan jékki-jékki dem.
Waaw, mais daana ñëwaat après.
Ay ñaata musaan dem, ay ñaata mois lay toog dem?
Non, du mat weer kay.
Du mat
Day def benn fàq yu ndaw yooyu noonu rek. Ñëwaat.
Mais lu tax muy fàkk, dafa am li nga xamante ni ci.
Non, xam nga côté boobu ay côté jàng ak yooyu, ba ñoon jàng affaire yooyu noonu. Sëriñ bi nar laa door nga daw ak yooyu noonu. Genre fàq yooyu la woon.
Ah, ok.
Mais bii moom dafa dem, xamuñu daa dem. Waaw, ñun daal comprendre.
Mais comme ñun li ñaaw suñu xel mooy li mu demoon géej.
Lu mu demoon géej.
Li mu dem géej ba pare jour boobu noonu amoon ñu lab si géej gi. Loolu la xaw a ñaaw suñuy xel quoi.
Mais dem ngeen ci morgue bi comme fii ñi nga xamante ni ñoom ngeen dégg que ni ñoom ñoo lab, ngeen vérifier xool yépp?
Waaw, jour boobu moom bu ñu xëyee lendemain sapeur bi fa ñëwoon yóbbu koor yi. Dem nañ tiim koor yu bëri waaw. Mais ay 10 ñoo xam ne sax labuñu woon, dañ doon vérifier di xool rek.
Lu mat ay ñaata?
Dem nañ fa ba CTO hôpital principal yëpp, hôpital yëpp dem nañ fa moom. Fu ñu xam ne fii koor bu lab ñëw na fi, dem nañ xool mais gisuñu kooram quoi.
Mais yéen mara yi ngeen dem, ñoom li leen expliqué mooy que ni booy bi mi ngi liggéey.
Waaw.
Waaw, mais est-ce que moom da daan liggéey avant boobu wala?
Waaw, moom menuiserie lay def.
Menuisier lay def.
Menuiserie bois, waaw. Menuiserie bois la doon jàng quoi comme métier.
Def na ci ay ñaata at yooyu?
Xaw cee yàgg noonu nag, ay 6 mois 7 mois yooyu la ci def. Yàggu si noonu quoi.
Mais est-ce que yéen ñi ngeen xamante ni yéenay waa famille, est-ce que yéen yow surtout nga nekk magam, est-ce que jéem nga ma dem recherche comme nee ngeen am na ay mara yi leen wax te yaakaar naa ni gëm ngeen ci li nga xamante ni moom lañ leen wax, est-ce que jéem ngeen a dem comme mara bi nee na Gambie la nekk, ngeen jéem a dem recherche ko wala ngeen jéem a dem ba Mali ndax jar na ko parce que seen rakk la, seen deret la tamit?
Waaw. Waaw, am na ku ñu newoon moom gis na ko Gambie, xaw ma Mali daal, mais dañ ne ko woon da ngay xaar ba gisaat ko, ba mu leer na ne gisaat nga ko nii ak sa bët, nga doog contacter maire bi quoi, parce que moom maire bi ñoo doon wax ci affaire yooyu noonu.
Mooy fan la ko gisee waa jooju?
Ñun côté Gambie xaw ma Mali daal, côté yooyu noonu. Maanaam loolu la ñuy wax, génn na dëkk bi, nekk si boppam affaire yooyu noonu.
Mais yéen ki leen wax, maanaam ki leen wax que ni moom gis na ko, lan la bokk ak yéen?
Kooku Tuubaa la dëkk, benn maara la, moom day faral di voyager ay Gambie, Mali yooyu dafay dem quoi.
Des fois dafa xàmmee booy bi wala dafa xam booy bi?
Xàmmee ko nag ndax photom kese la jot a am. Photom la jot a am quoi, ne gis na ko. May maire nag balaa ñuy déplacé wu di dem fenn, ñu am preuve quoi, ñu leer nañu mu ngi fii nii, ñu door a def déplacement xool.
Alors mu nekk li nga xamante ni lu metti la. Aussi maa ngi lancé message képp ki nga xamante ni rek mun nga jàppale xale boobu nga xamante ni un an mi dafa jékki-jékki seen waa kër kenn gisatu ko, mu yaayam kii moo nekk magam. Mu nekk li nga xamante ni métti na. Maa ngi sàkku képp ki nga xamante ni gis nga xale boobu noonu rek, du ñàkk après numéro am nañ ko affiché ci barre d'écran bi. Mais alors kon yow mi nga xamante ni yéen a nekk magam ak yaayam ak papaam, yéen ngeen toog gisoo leen seen rakk, lan lay def ci yéen?
Waaw, ñun moom chaque jour suñu xel mu ngi ci moom moom. Ñu ngi nag, ñu ngi nekk quoi, comme ni ñu ngi mel ni ñu ngi ak moom daal te nekku fi, mais chaque jour moom suñu xel mu ngi si moom. Côté mère ak paa bi yëpp waaw.
Mais mère moom lu mu wax ak paa bi?
Waaw, ñoom moom ñoo nekk côté Mara bi quoi, di gëstu foofu. Ñoom ñoo xool côté boobu quoi, mais bàyyiwuñ nag, ba léegi ñu ngi ci. Ba léegi ñu ngi recherche quoi.
Mais comme ni ko gars yi defee, ñu naan nit ki boo jekkee toog gisoo ko, xamoo ci lu mu nekk, da nga ko war a dëjël. Est-ce que dëjël ngeen ko?
Non, ñun moom dëjaluñ ko moom, parce que ñun kenn waxuñu ne dee na, te ñun gisuñu koor tamit, gisuñu daal lu tax ñu war koo mën a dëjal, xam nga, comprendre.
Déggoo leen ko quoi tamit.
Waaw, te dégguñu ko quoi. Waaw, xam na ñuy def loolu ko sa mbokk réere nga dëjal ko yooyu.
Comme
Comprendre naa, mais ñun moom suñu xel ba léegi nekkul woon si loolu quoi.
ba léegi maanaam ba léegi da ngeen am yaakaar que ni booy bi mu ngi dund quoi.
Waaw, am nañ yaakaar ne boobi deewul quoi, mu ngi dund. Xëy na dafa dem ne si boppam wala affaire yooyu noonu.
Léegi comme sa famille yëpp ñu ngi lay seetaan ak ñi nga xamante ne xam nañ la, léegi dama bëgg nga jàllale message ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, damay jàllale message boo xamante nii rek pour ku ko gis quoi. Fallou Ndaw la tudd, dëkk Malika waaw.
Fallou Ndaw.
Papaam Mamoussa Mbaye, yaayam Mamoussa Mbaye, papaam Abdoulaye Ndaw. Pour ku ko gis rek nga bàyyi ci xel quoi.
Numéro bi ngay joxe pour.
Waaw, numéro yi mu nga jël 78 307 86 89. Numéro boo ci wootee rek man ngay jot quoi, man magam laa waaw. Ñu ngi lancé appel quoi, ku ko gis rek.
Alors mu nekkoon li nga xamante ni daw na yaram presque li ma leen wax à chaque fois rek, toog ki nga xamante ni yéen a bokk benn deret, ngeen toog presque un an gisoo ko, mu nekk affaire bi nga xamante ni métti na. Di ñaanal képp ku gis, képp ki nga xamante ni gis na xale boobu rek, nga woo kii di magam moom. Après ñoom foofu ak fu mu munti nekk rek, ñoom yaakaar naa dinañ déplacé wu ñëw xool foofu mu nekk.
Incha allah.
Mais mère bi moom dégg naa affaire yi métti na ci moom parce que doon nañu bëggoon dem sax pour jéem waxtaan ak moom, mais dafa obligé moom mu yebal la. Lan nga ñu mën a wax ci mère bi ak moom naka la nekkee woon ak doomam jooju noonu?
Waaw, moom daanaka moom xaritam la woon moom Baye Galas, ndax paa bi moom paapam la ko tuddee quoi. Moom mère bi moom naaj lañ nekkoon quoi, mais moom bi fi jógee ba léegi nag moom maanaam xaw a mënoo ne fësal na ko quoi.
Mën na ko jenc nag ne metti na ko, jóge na fi wala yooyu noonu. Mais fësalu ko à 100% quoi, ba ñëpp xam ne kii doom daa réer wala lii affaire yooyu noonu. Mais mi ngi def ay recherche nag, moom sonn na ci bu baax. Sonn na ci, moo ci gën a sonn sax.
Mais est-ce que tamit yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk moom ngeen fës ci comme nee ne xam nga maire moom dañ koy comprendre ci côté boobu. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a ay magam, yéen a waa famille, yéen a war a mën a dox ci loolu.
Waaw, ñun tam ñu ngi ci dox bu baax, ñu ngi ci dox bu baax, mais mënoon chaque jour rek nga nekk ci, da ngay def dara, toog tuuti, xaar ba am résultat, nga defaat leneen. Loolu daal ci lañ nekkoon quoi.
Yéen ñaata ngeen?
Instant nii ñett lañ, man, sama rakk ki topp si moom ak keneen Amet. Waaw, ñett lañ quoi, moom ak yeneen ñaari rakk yu góor. Waaw.
D'accord. Alors mbokku internet Feeling Dakar, tey loolu la leen andiloon, mu nekk li nga xamante ni métti na tamit, aussi tamit tiis na trop trop trop. Yaakaar naa duñ la def lu dul wax la nga jàllale sa dernier kàddu.
Waaw, pour gars yi ku ko mën a gis la nga bàyyi ci xel quoi. Fu mu munti nekk tamit, xam nga. Nga numéro bi bàyyi nañ ko foofu noonu ak photo ak lépp. Ku ko ci gis nga bàyyi ci xel, nga woote rek. Nga lancé appel quoi. Waaw, Fallou Ndaw. Baye Galas dañ koy wax, mais Fallou la tudd quoi. Waaw, pour ku ko gis rek, fu mu munti nekk, ñun moom fu ñu woowee moom dinañ dem incha allah.
Mais Gambie daal ak Mali daal yaakaar ngeen ni mi ngi foofu.
Waaw, côté yooyu moom li ñu koy wax bëri na trop. Mais bëgguñu def déplacement tant que amuñu preuve quoi. Ñu door a dem xool lan la. Mais te tàyyi wuñ nag, fu ñu dégg ne mi ngi fa moom incha allah. Dinañ ko gëstu quoi, xool ba xam. Waaw.
Mais Boobu léegi li ma jaaxal ni déggoo leen benn nouvelle xanaa lu dul ay mi ngi Gambie wala mi ngi Mali.
déglu rek. Maanaam jógu dégguñu nouvelle boo xam ne jóge na si moom, ñu ne ñu diw mi ngi fii wala mi ngi fii. Sëriñ yi daal ñoo ñuy wax ay mi ngi fii, mi ngi Gambie wala yooyu noonu. Mais à part que ne moom ñu dégg ko moom wala dara. Non, boobu ba léegi.
Boobu ba léegi. Alors mu nekkoon li nga xamante ni lu métti la aussi, te noonu laa wax li nga xamante ni métti na ci famille ngeen daal gis sa rakk nga jékki-jékki gisatoo ko, xamoo ci lu mu nekk. Alors lii la leen andiloon yéen waa mbokk internet Feeling Dakar ak képp ki nga xamante ni yaa ngi safoo di seetaan li nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar, di leen wax que ni affaire bàyyi noonu, yéen ñeen ci mën a jàpp. Di leen wax képp ki nga xamante ni gis na xale bi nga woote ci numéro yi nga xamante ni boo ko woowee di nga jot magam bi, incha allahu rabbi, foo lu fu mu munti nekk rek moom dina fa dem jëli ko incha allah. Di la di tàggatoo nag, di leen wax ci beneen numéro ak keneen incha allah. Jaay ngeen jëf.